Mooy ci diwaanu justice la ñuy njëkk a waxtaanee, wala sax comme Assemblée nationale ñoom ñu ngi ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum criminalisation bi, nañ ko def en deuxième position, ñu wax ci justice. Cheikh Omar Diagne, gannaaw bu mu yëkkatee ay kàddu moom ci wàllum boppam, jàppal ne libéré nañ ko, war na def li nga xamante ne mooy 6 mois de prison avec sursis, waaye ñu daal di koy amende 500 000 yoo xamante ne moom ci wàllu boppam dina ko def. Naka nga gisee daani, donte dañ ne diffusion de fausses nouvelles dañ ko daal tuddee, au delà des propos du premier ministre Ousmane Sonko yu mu yëkkati woon ca diwaan université?
Voilà, c'est ça Cheikh. Déjà man, Cheikh Omar Diagne li mu wax, ñu bëri yaakaar naa wax nañ fa, xëy na peut-être Cheikh Omar dafa gën a virulent nu mu ko waxee, wala boog ni mu ko waxee dafa gën a leer, mais ñu bëri ci wax nañ ko, parce que man fii nii jour boobu laa la ne bu fekkente ne si moom en tant que le premier ministre moom moo ordonné, jox digal le ministre de l'Intérieur, wax ko pour moom mu jox ndigal ñi nga xam ne moo nekk les forces de défense de sécurité ñu dugg biir université. Parce que si tu te rappelles bien, jour boobu nee naa sax bu fekkente ne bu fekkoontul woon ni les FDS dugg na biir université, kon li am du am, amaana kon mort d'homme du am, wala kon la fa yàqu nekk lom du fa yàqu. Léegi, à notre grande surprise, Cheikh, ñu ñëw moom le premier ministre du Sénégal moo taxaw biir assemblée pencum ndaw réew ma ni moo boobu moo joxe ndogal bi. Léegi nag Cheikh Omar Diagne bu nekkoon moom moo joxe ndogal pour ñu rey, je ne saurais dire que ni le premier ministre moom moo joxe ndogal pour ñu rey, loolu kenn du ko wax. Mais kon nañu xam justement amaana moom bu joxe woonu ndogal bi, xëy na li am du am. Li waroon Ndiaye di wax ne tombé moo waral ay gaaf, kon moo nekk li nga xamante ni si moom moo am. Tey wax ji mooy que ni fii Sénégal nit mosul woon a osé, un premier ministre mosul woon a osé taxaw ni man maa jox digal ministre de l'Intérieur mu def nanga ak man nangam. Te loolu noonu, si tu te rappelles bien, Aly Ngouille Ndiaye keroog Sen TV wax na lu mel noonu. Moo tax keroog un jour ma ni la est-ce que parfois booy xool, est-ce que waruñoo xoolaat justement maanaam moom mi nga xamante ni si moom moo nekk le chef d'administration, moo xam ne dafa am fu mu war a yem mu di fa yem. Parce que mënoo nekk yaa chef de l'administration rek toujours ngay joxe ay digal yoo nga xamante ni si parfois day nekk loo nga xamante ni si day jur coow. Parce que bi mu njëkkee toog mu ne tolérance zéro la ñuy doxee ci biir mi. Mu ni du sedd ci li nga xamante ni si moom moo nekk benn chantage ni ko ñoom Macky Sall wala neneen neneen. Mu nekk nit boo xamante ni si Cheikh, juste au moment où nga xam ne ñu soxla woon mooy que ni dialogue. Li ñu soxla woon mooy waxtaan, li ñu soxla woon mooy que ni sottante ay xalaat. Moom lu mu woote mooy li nga xamante ni si moo nekk ak gasa gasa ak ñi nga xamante ni si moo nekk gone yi. Et là aussi man je pense que loolu dafa nekk benn posture irresponsable boo nga xamante ni si kenn ci ñoom waru ko woon a jël ci jamono boobu nga xamante ni loolu mi ngi xew. Léegi nag bu loolu amee, fexe nañ ba commettre li nga xamante ni si moo nekk l'irréparable. Il faut que chacun assume ses responsabilités ci li nga xamante ni si moom moo nekk waa loolu. Mais quoi qu'on puisse dire mooy que ni man bi ma déggee fii kii mu ni Cheikh, ñu ni le procureur xaw ma Bamba Cissé nee na dàq na ñi nga xamante ni si ñoom moo nekkoon ñi nekkoon au commandement. En plus tamit ñu ngi commencé déglu ñenn ñi nga xamante ne si ñoo nekk ay policiers ci mbir mi ba xam dañ cee tax wala dañ cee laale. Jour boobu laale fii ma ne la fépp fu ñu dégloo ñi nga xamante ni si moo nekk les policiers waaye ñu dàq leen, war nañoo dàqaale ki nga xamante ni si moo nekk le premier ministre, war nañoo dàqaale ki nga xamante ni si moo nekk le ministre de l'Intérieur. Parce que aussi lu njig njaaga ñoom ñoon kenn mënu ci génn, ndax ñoom ñoo doxee li nga xamante ni si moo ne moom moo nekk dogal. Et là aussi man je trouve absurde ñu dem déglu ñi nga xamante ni si moo nekk les policiers ba pare bàyyi ki nga xamante ni si moo nekk le commanditaire. Et là aussi je reviens sur mon propos, waxoon naa ne bu fekkente ni si ñoom dañoo wax ne Macky Sall moom moo rey ñi nga xamante ni si ñoo faatoon diggante 2021 ba 2024, il faut justement dire que ni ko Ousmane Sonko kon moom moo faagaagal ki nga xamante ni si moom moo faatu le 9 février. Parce que aussi tamit ñoom ñoo wax loolu ni Macky Sall ñi fi nekk 2021 ba 2024 moom moo leen rey. Et là aussi man je ne peux comprendre naka la ñu mën a dédouaner Ousmane Sonko ci li xew, moom mi nga xamante ni si moo taxaw assumer sa responsabilité ni man maa jox instruction le ministre de l'Intérieur ba pare bëgg a jël takkal ki nga xamante ni si moom Macky Sall mi nga xam ne ba léegi nii amagul décision de justice, Macky Sall defagul benn aveu ni moom moo def nang wala moo def nang. Et là aussi man je pense que il faut arrêter li ñu tuddee le naféxisme wala boog l'hypocrisie bi nga xamante ni si mu ngi ci Sénégal yi. Toute façon man li ma gëm te gëm mooy que ni bu fekkente ni si nii dañoo bëgg ni Macky Sall moom moo boom ñi fi nekkoon, il faut tamit cette responsabilité ñu tegaat ko ndodd ko ki nga xamante ni si moom moo nekk grand bi. Man loolu laa gëm jusqu'à preuve du contraire, ba keroog ñuy am leneen. Mais li nga xamante ni si Cheikh moo am ba des mooy que ni le gouvernement moom war woon a dem ci gatsa gatsa ak ñi nga xamante ni moom moo nekk les étudiants, parce que aussi nañu xam ne l'étudiant n'a jamais perdu un combat. Léegi ñu ci li nga xamante ni si moo nekk le cas de Cheikh Oumar Diagne. Man Cheikh Oumar xam na ni du ma ko jox cadeau. Te je dis les choses ni mu nekkee. Xam nga li am ba des mooy que ni Doon nañ li mu wax, mën nañ cee d'accord quelque part, parce que aussi moom moo jox instruction le premier ministre, moom moo ko wax boppam, kenn waxul ko. Mais li mu mënta d'accord, Cheikh, te mu am ba des mooy que ni naka la ñu mën a jàppe Cheikh Omar, dañ ko condamné 6 mois avec prison, 6 mois avec sursis, ak amende ko 500 000 francs, bàyyi ko dem ñu pare téye Abdou Nguer ak Modou Fall biir kaso gi. Laa man Cheikh, damaa gëm ni c'est une injustice notoire boo nga xamante ni si moom moo man damaa gëm ni fépp fu ñu bàyyee Cheikh Omar Diagne mu dem ñibbi, war nañoo mën a bàyyi Abdou Nguer, war nañoo bàyyi Modou Fall mu dem ñibbi, parce que Cheikh Omar Diagne lañu ko topp mooy diffusion de fausses nouvelles, Modou Fall lañu ko topp mooy diffusion de fausses nouvelles, Abdou Nguer lañu ko topp mooy diffusion de fausses nouvelles. Waaye léegi lan moo tax àtte Cheikh Omar Diagne ñu gaawantul ko, jàpp ko tey suba, ginnaaw suba ñu ne dañ koy àtte, bàyyi ko mu dem ñibbi, alors Abdou Nguer ñu jàpp ko, àtte ko ba noppi, te pourtant ñoom ñaar presque ñoo yem loo nga xam ne moom la, parce que c'est le même contexte buñ doon waxee. Alors kii dafa jël le contre-pied du procureur, kii dafa taxaw justement pour dire que ni moom le premier ministre xëy na kon moom moo joxe digal pour li nga xamante ni si moom moo nekk moo doom am. Gis nga li Abdou Nguer wax ak li Cheikh Omar Diagne wax, bu fekkente ni si li Cheikh Omar gën a flagrant wax, gën a flagrant li Abdou Nguer wax, gisuma ci loo nga xamante jar na Cheikh ñu tëye Abdou Nguer ci bi kaso pare bàyyi Cheikh Omar Diagne muy dox ay soxlaam. Parfois nag la, parfois on dit que la justice n'est pas juste, mais loolu noonu moo nekk li nga xamante ni moom moo feeñ. Mais man li ma gëm te gëm ci wàllu mooy que ni fu ñu libéré Cheikh Omar, war nañoo libéré Abdou Nguer, war nañoo libéré ki nga xamante ni si moom moo nekk Modou Fall, parce que defuñu fi lu jar wala waxuñu fi lu jar justement ñu bàyyi Cheikh Omar mu dem ñibbi, bàyyi ki mu dem. Bu dee nag Cheikh Omar ci projet bi la bokk, parce que ñun ñëpp xam na ni ci ñoom la bokk. Ginnaaw bi ñu ko dàqee ca présidence, ci la commencé gis def li nga xamante ni si moom moo nekk ay sortie fële ca ay yeneen sortie justement pour dal ci kaw régime bi ak di dal ci kaw grand bi. Mais man je pense que moo tax ma ne les Cheikh Omar Diagne ak ñeneen ñi nga xamante ni si ñoom ñoo mel ni ñoom, man je pense que parfois dañoo xaw a manqué li ñuy tuddee honnêteté, parce que mënuma gëm nga ànd ak nit pendant li nga xamante ni si moo nekk des années, ngeen ànd xeex, amul luñ fi yokkul Macky Sall. Tey jii ñu ñëw au pouvoir justement, nga jël seen contre-pied encore, ñu bëgg laa encore encore moins cher. Li nga xamante ni si moom moo am, ñoom ci boppam dañoo waxoon ne lii di ay délit d'opinion, lii di ay offense ak yu mel noonu, warul ñoo jàpp di ci di tëj nag. Cheikh Omar Diagne bokkoon na ci ñu doon gën a xeex, ànd ak ñoom di xeexandoo li nga xamante ni si moom moo nekk Macky Sall ñu doon tëjee, muy que ni dérapage yi ñu doon def ci plateau yi, yi ñu doon def ci seen li nga xamante moo nekk seen page Facebook ak yi ñu doon def yeneen ak seen compte X yi. Cheikh Omar bokk na ci l'un des piliers yu d'accord na xeex ci lu mel noonu, amul lu mu fi yokkul Macky Sall ci genre mel noonu, jàpp ni Macky Sall daf leen doon jaay doole wala daf leen doon noonu. Tey jii nag ñoom ñoo ñëw au pouvoir. Cheikh Omar koo waxoon ni parce que bi su ñëwee au pouvoir déw dina la tëj ci li nga xamante ni moo nekk diffusion de fausses nouvelles, dina ci àtte, dinañ ci condamné, kon weddi ko. Mais en tout cas, en quelque sorte, li ma ci mën a wax, Cheikh, mooy que ni man li ma gëm mooy président li mu waxoon ci juge des détentions et des libertés mu def ko, wàññi li nga xamante ni si moom moo nekk doole procureur. En plus tamit ñu fexe ba article yi ñu waxoon dañ koy dindi. Même xam naa dugul ko dindi, ndax yéen moom ci article yooyu ngeen sukkandiku pour rëqandiku ñenn ñi nga xamante ni si bokkuñu ak yéen ay xalaat, ndax li ngeen fi nekk mooy kenn benn dictature la ñu bëgg a installé, mu nekk benn dictature rampante boo xamante ni si bés bu ko seetaanee ba mu jëm, mën nañoo gën a gindi li nga xamante ni si moo nekk ay gàllankoor. Parce que su ma la waxee mooy que ni boo déggee grand bu mu ni la dëkk yi nga xamante ni si dañoo développé yëpp, daanaka dañoo restreindre li nga xamante ni si moo nekk seen ay liberté. Et au moment où Sénégal ñi gis ñi nga moo nekk les journalistes, les chroniqueurs, les leaders d'opinion ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu fet ci way ko jegi te bokkuñu ak ñoom seen heure bu ñu waxee dara ci plateau wala ñu bind dara ci seen ay compte, ñu jàpp leen, tëj leen. Ba léegi nii Soya Diagne mi ngi ci biir kaso bi, Aadaton bi nga xamante ni ci seen biir la bokk, ñu ko bàyyi muy dox ay soxlaam, ak ñeneen ak ñeneen ñoo nga xamante ni si gars yi ñu ko seen ay tànk, te bu leen seet buñ defee erreur bu ndaw lu mu tuut tuut, ñu jàpp leen tëj. Alors que bàyyi ñi nga xamante ni si ñoom ñu ngi seen biir des ay njombe, di wax lu leen neex, nekk ci seen ay télévision wala nekk ci seen ay live TikTok di yàqal président Keteme, ñu leen bàyyi parce que ñoom dañoo bokk ñoom. Et je pense que bu fekkee ne def justice, dañuy def justice, dañ ko war a yemale ci ñëpp. Amul parti au pouvoir nga bokk, amul opposition nga bokk, képp ko nga xamante ni si dangaa def lu war a def, na yoon teg sa na yoon def li nga xamante ni si moo nekk liggéey. Man loolu laa gëm, mu nekk benn justice équitable boo nga xamante ni si il sera rendu au nom du peuple sénégalais bi nga xam ne noonu la ko le président Diomaye waxee woon. Mais tey booy xool da nga naan dañoo am benn justice à deux vitesses boo nga xamante ni si ñeneen ñi la ñu promouvoir, ñeneen ñi képp koo xamante da nga wax lu leen arrangé wul wala waxoo loo nga xamante ni si dafa xaw a jël le contre-pied du gouvernement wala dafa xaw a jël le contre-pied du premier ministre, ñu jàpp la tëj ci kaso bi, surtout rawatina le premier ministre. Fii Sénégal rek ngay gis ñu dugal ci lu ci bokkoon, offense au premier ministre wala offense à une personne qui exerce les prérogatives du président de la République, comme si que ni moom buur la boo nga xamante ni si kenn waru ko tudd wala kenn waru ko laal. On n'est pas Pour nit ñi di ko xotte war ma, di ko wax lu ñaaw wala di ko ñàkkale war ma ci pénc mi. Waaye nag, quoi qu'on puisse dire, mooy que ni ak lu mën a xew, nañ ko teg ci dans les règles de l'art. Képp ki wax, nga fexe wax ci yar, nga wax ci ay teggin, waaye tamit nga wax ci li nga xamante ni si moom moo nekk xam-xam. Mais je termine sur le cas de Cheikh Omar Diagne. Li ma gëm mooy que ni justement Cheikh, ba fi ma toog, loolu laa gëm, mooy que ni fi bu ñu libéré Cheikh Omar Diagne, wax nañoo libéré Abdou Nguer ak Modou Fall, ndax ñoom ñaar defuñu lu raw li nga xamante ni si moom la Cheikh Omar Diagne def. Bu dee nag Cheikh Omar dafa am doom bàjjen ci nguur gi, kon demee diffusion de fausse nouvelle daal, booy xool dañ ko xàcc ñaar ay pàcc: diffusion de fausse nouvelle bu ko bokk ci projet bi def ak diffusion de fausse nouvelle bu nga xamante ni si ku bokk ci projet bi loo la def. Mbir moom loolu lay bëgg a niru, Cheikh.
Mais est-ce que lii bu continuer, arrestation yi duñ gën a continuer? Parce que gis nañ ne Cheikh Omar Diagne ci maanaam benn mort boo xamante ne ça fait trois emprisonnements, donte moom il est en sursis. Gis nañ l'État du Sénégal wala le gouvernement, ñoom defoon nañ fi benn diffusion de fausses nouvelles, gisuñ ci ba tey benn arrestation, parce que il avait dit que maanaam vidéo yi maanaam ça datait présentement, alors que c'était vidéo ultérieure. Ba tey étudiants yi porté woon nañ plainte, gisuñu ci maanaam furaas daal di xëddeem. Beneen bi, Modou Fall, gis nga ko mu ngi ca kaso ba, Abdou Nguer mu ngi ca kaso ba tey sursis. Est-ce que lii nii yëpp bu ñu ko tënkee, nekkul ne il faut que justice soit faite sur le défunt Abdoulaye Ba ngir arrestation yi mën a dakk?
Waaw, il faut que justice soit faite. Ah, man loolu laa mos a gëm depuis le début de l'affaire. Li ma gëm mooy que justice soit faite ci li nga xam ne moo nekk di am. Et là aussi, man damaa jàpp ni dañoo war a ci boppam def ay enquêtes approfondies, parce que procureur keroog ba mu génnee, mu daal di wax ni ci boppam, mu wax ni procureur jour ba mu génnee, mu wax ni Abdoulaye Ba moo nekk élève étudiant bi nga xam ne moo daanu ci quatrième étage. Li war a lijjanti mooy ba xam Abdoulaye Ba mi ga daanu quatrième étage, lan moo tax mu tëb quatrième étage daanu. Xaruwul, ñun ñëpp xam na ne xaruwul, amul lu ko naqari ba tax mu tëb daanu. Est-ce que du policiers yi ñoom ñoo ñëw ci biir chambre bi? Kan moo taal chambre bi? Lan moo fa indi mbir moomu? Lan moo fa taal lacrymogène? C'est la grande question. Loolu la ñëpp doon laaj. Alors aussi, li ñu doon laaj mooy que ni keroog, la question je l'ai posée aussi, Abdoulaye Ba, ñoom bi ñu koy fekk justement muy décédé wala di ko bi ñu koy jàpp di ko yóbbu hôpital, fan lañ ko fekk? Ba léegi nii amaguñu la réponse à cette question. Ba léegi nii amaguñu la réponse aux questions comme quoi que chambre bi Abdoulaye Ba nekkoon, lan moo ko taal? Est-ce que policier doon dugg ci biir wala dugguñu ci biir? Est-ce que il y a une question yoo xamante posé nañ ko ba léegi nii mënaguñ ci wax ba léegi nii, Cheikh? Enquête bi, nee nañu enquête baa ngi ba léegi nii dégg ci, amul ci lenn loo nga xamante ni si leer na ci enquête bi, d'où la nécessité justement que justice doit être faite, juste dañ ko war a def ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbir moom. Léegi ci loolu nga xam ne Cheikh Omar ci wàllu woowu la àdd, Abdou Nguer àdd ci wàllu woowu, Modou Fall àdd ci wàllu, donte ni ku ci nekk ñoom am na ci côté yoo xamante ni si nii xëy na bokkuñu ci kon bokkuñu ci fànn bu ñu àddoo, mais ñoom ñëpp ñoo bokk ci même contexte boo nga xamante ni si moom la ñu waxee. Modou Fall daf ni justement ñii dafa am ñu ñu waxtaanal pour ñu jiiñ opposition mbir mi, ñu tëj ko pour la diffusion de fausses nouvelles. Boobu léegi Modou Fall mu ngi ci biir kaso bi. Abdou Nguer lu mu wax mooy que ni gëmuma procureur, ñu jàpp ko, tëj ko ci biir kaso bi. Kii li mu wax jiiñ la mort de Abdoulaye Ba, ki nga xamante ni si moom moo nekk le premier ministre, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Mais quelle injustice! Léegi li war a def mooy que ni le procureur déclenché li nga xamante ni si moom moo nekk ay poursuites. Bu fekkee ne war a déglu ñii, ñu déglu leen. Bu ñu waree couper ay tête aussi, ñu dagg ay bopp, bu ko jaree ñu rëq ay ndigg. Su jaree ñu limoger le ministre de l'Intérieur, dañ ko war a def. Bu deree ñu limoger ki joxe ordre, ñu limoger ko. Bu jaree ñu limoger le directeur bu COUD, ñu limoger ko. Maanaam lépp lu ci ay sanctions dafa waroon a am ba noppi balaa leneen di xew. Mais au lieu de sanctionner li nga xamante ni si moom moo nekk les commanditaires, au lieu de sanctionner li nga xamante ni si moom ñoom ñoo waroon yor kaaraange réew mi, au lieu de sanctionner ñi nga xamante ni si ñoom lañu yebal ci biir campus bi, defuñu ko, ñu dem di sanctionner ñoo nga xamante ni si il ne fait que justement joxe li nga xamante ni si moom moo nekk seen xalaat ci réew. Man je pense que wax dëgg Yàlla mbir mi dañoo li ñuy wax dañoo mettre les charrues avant les bœufs. Mooy ne nekk li nga xamante ni si moo am. Bala ñu doon jàpp kenn ak di tëj kenn, dañoo war na jàpp ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk les principaux Commanditaire wër leen ba xam leen, wër les FDS yi nga xamante ne si bu fekkee dañoo jàpp ne ñoom ñoo sànni ay lacrymogène wala ñoom ñoo taal néeg, bu dee étudiant ñoo ko def, ñu teg leen ci yoon, bu dee FDS ñoo teg leen ci yoon, bu dee keneen ak keneen moo de aussi ñu teg leen ci yoon. Man loolu laa d'accord. Mais mbir boo xoolee nga naan enquête bi, je ne dirais pas dafa jaxasoo, mais nekk loo xamante ni ci wax dëgg Yàlla neexut a comprendre justement.
Ok, ba tey ci actualité universitaire, ah, laataa ñu faa génn, jàppal ne 555 millions de dégâts matériels yoo xamante ne daal dinañ ko fay xayma ci lu jëm ci 35 000 étudiants ak 5000 places yoo xamante ne gis nañ ne dafa am ay dégâts yu énorme gannaaw la perte humaine bi nga xamante ne saccage bi nga xamante ne au delà de 2021. Mais gis nga actuellement on n'est pas on est dans une crise universitaire boo xamante ne si première manifestation yi gis nga liñ la tënkal comme débat. Lan mooy sa njàngat ci loolu dans un espace boo xamante ne on dirait que Sénégal référence la ci wàllum njàngum mu kaw bi, muy université bi, mais les étudiants maanaam ne cessent maanaam de faire des manifestations yoo xamante ne ba tey compromis amul, parce que état bu Sénégal nee na amul dara lu leen yoral, te étudiants yi nee nañ leen jox maanaam 4 milliards yi nga xamante ne dañ leen ko war a jox. Bu si ces dégâts dégénèrent, lan moo ciy doon solution ci ëttu Cheikh Anta Diop?
Xam nga, man la solution, toujours je dis et je le répète, yomb na, yomb na régler. L'État na teg son arrogant de côté, maanaam réy réylu gi mu teg ko de côté, wàcce boppam, ñu waxtaan ak ñi nga xamante ni si moo nekk étudiants yi. Il faut toujours privilégier li ñu tuddee le dialogue.
Le dialogue.
J'espère que loolu bu ñu ko defoon, amaana du ñu agsi fii nga xamante ni si ak nañ fi. Situation bi ñoom waroon nañ ko mën a éviter. Mais nag, comme wax naa ko fii un jour et je le répète encore une fois, cuune, ñàkk xam, incompétent wala incapable moo waral yenn mbir di agsi fii. Parce que moom bu toogee mooy la man du ma seede ci benn caprice wala du ma seede ci benn chantage bu étudiants yi, parce que ñi fi nekkoon loolu la doon def, moo waral ñu am ay dettes cachées. Man damaa gëm ne loolu, Cheikh, vraiment c'est manque d'idée. C'est irresponsable et aussi, Cheikh, c'est mal connaître li nga xamante ne si moo nekk le fonctionnement de l'État et c'est mal connaître un pays. Te loolu bokk na ci, Cheikh, muy xeeb li nga xamante ne si moom moo nekk jafe-jafe askan bi, voire même xeeb li nga xamante ne moo nekk jafe-jafe étudiants yi. Parce que tey ñoom li ñu tuddee ay dépenses hors circuit budgétaire yu mel noonu la Macky Sall daan utiliser pour di ci saafara yenn problème yi nga xamante ne si daar daar day am. Mais nag comme ñoom, wax naa la ko démb rek, ils n'ont pas de stratégie, ils n'ont pas de levier, ils n'ont pas de vision, ils n'ont pas de solution. Amuñu pexe, nosuñu, noccuwuñu, puusuñu, paasuñu, xamuñu fu ñuy teg seen ay tànk. Ils sont même pas capables, Cheikh, pour lijjanti li nga xamante ni si moom moo nekk problème étudiant yi. Léegi quelqu'un qui n'est même pas capable, Cheikh, d'organiser un dialogue pour li nga xamante ni si moom moo nekk problème étudiant yi ngir waxtaan, kooku bu la nekk capable na pour defaram réew, da lay nax. C'est parce que c'est l'incompétence de ce régime moo waral lii di am. Léegi nag man li ma gëm mooy que ni, Cheikh, il faut justement ñoom ñii ñu wàcc seen bopp, waxtaan ak étudiants yi ba trouver li nga mën moo nekk ay terrain d'entente. Parce que damaa gëm ni mën nañoo manifester, mën nañoo ñaxtu, mën nañoo wax ci mbedd, wax seen ay xalaat, wax li ñu bëgg, te duñu toj, duñu sànneete xeer, loxo du damm, bal du tàq, kenn du rëq, nopp du yàqu. Loolu lépp mënoon na am. Mais nag bu fekkente ni si ñi leen war a encadrer, ñoom ñooy xëy fajar teel indi benn arsenal, indi leen ci biir campus bi, bu ko defee mais gars yi dañuy fipp, c'est évident. Léegi nag man j'espère que ñii, avec ce régime là, les étudiants amoon nañ patience trop pour wax ak ñoom. Parce que aussi, Cheikh, li am ba des mooy que ni étudiants yi boobu ñoom bañ nañ ko ba neen nañ ñoom xeexuñu, du ñoo xiif. Li ñu wax mooy que ni bu kenn yàq, bu kenn taal, loolu moo nekk seen mot d'ordre. Kon je pense que ñii ils étaient responsables, contrairement ak li nga xamante ne si amoon na ci nguur gu Macky Sall, am nañ daan gën di taal ak def yu leen neex. Nguur gu Macky Sall ci l'étudiants yi jël, Cheikh, dem taal université bi, taal CESTI, taal FASEG, taal Fac Science, taal BU ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bëri bëri ñu def ko fi. Boo xeexuñu woon pour ay bourse de, xeexuñu woon pour ay pavillon de, xeexuñu woon pour ay matelas de, xeexuñu woon pour lekk. Xam nga lan doon xeex? Politique lan doon xeex. Moom mii lan doon xeex pour mu toog ci réew mi. Xeexal un leader politique moo tax ñu taal université. Tey jii xeex seen ay bourse moo tax sa leader politique boobu ngeen xam tey moo leen war ginnaaw. Maanaam sa régime la, ñëpp ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo leen doon xeexal, ñoom ñoo leen doon jàppale, tey ñoom la ñu gën a toroxal ba ne tot. Lii moo nekk li nga xamante ne si moo am. Je suis désolée de le dire, mais c'est la réalité. Léegi nag étudiants yi Li ngeen war a def mooy que vous devez qu'à assumer vos responsabilités, donte ni leen daal kenn yéenewu leen ko, waaye nag yéen a ko teg seen bopp. Ndax yéen a bàyyi ko nga xamante ni si au moins kooku mu ngi leen doon jàppale. Ngeen ni ko fa ñukk benn ko nga xamante ni si amul leen benn njëriñ lu nekk seen nopp yi di tarara di wax gudde ngoon, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ngeen jël ko teg ko ca kaw ni ko yow lañ bëgg ba mu jaar leen ngeen taal université. Tey jii nii gis ngeen li nga xamante ni si moom la leen faye. Am na lu bëri loo nga xamante ni si yàqu na fi. Est-ce que bu dee ñoom dong li fa yàqu yow dina defaru? C'est la grande question. Parce que ku la defarul peinture, kooku du la tabaxal. Ku mën a gul a àggale les chantiers de Macky Sall, même les chantiers de Macky Sall, ils ont dans l'impossible, Cheikh, pour mën ko àggale. Ils sont incapables de poursuivre les projets de Macky Sall. Mënuñu ko àggale.
Un demi milliard ah.
Mënuñu ko àggale. Ñu ko mënta àggale, bu la nee dañuy régler le problème des étudiants, dañu lay nax. Problème étudiants yi, Cheikh, xam nga waxoon naa keroog ma ne la xëy na dañuy tëx tëxlu wala dañ cee bàyyi xewal naa mën naa, mais li ma gëm mooy que ni ce problème là, Cheikh, seenu ñàkk man moo tax mënuñu ko régler. Et lii war nañ ko mën a régler lu yàgg. Problème bi waru woon a agsi fii. Mais nag bu dee dañu bëgg a woote la gasta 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 gi ñu nekk woon au pouvoir, moom la ñu bëgg a bi ñu nekk woon ci woy kujje gi, moom la ñu bëgg a ñëw pouvoir bi tey nekk loo nga xamante ni si day metti. Loolu moo tax dégâts yi day gën a bari. Et ba léegi ni ñoom amaguñu benn méthode wala benn lu ñu mën a utiliser justement pour mën a génn étudiant jafe-jafe yi nga xamante ni si mënuñ. Mais quoi qu'on puisse dire, moo ñu ko ni ñun on soutient ñi nga xamante ni si moo nekk et on soutient aussi le peuple sénégalais ci jafe-jafe yi nga xamante ni si ñu ngi koy dund, te dara teguñu ko lu dul régime boo nga xamante ni si vraiment wax dëgg Yàlla cuune daal moo leen sonal. Loolu daal.
Cuune leen sonal.
Waaw, cuune moo leen sonal.
Yàlla na leen cuune wàcce bokk.
Cuune moo leen sonal. Bu leen cuune wàccee dina saafara.
Yàlla na leen cuune wàcce. Jërëjëf. Ñu ñëw ci beneen actualité. Ah, Cheikh Omar Diagne ay kàddu la yëkkati, moo sababoon convocation. Kii nag mooy Imam Dramé. Démb dikk nañ ci kàddu yi mu waxoon. J'espère Sénégal yëpp.